Ma wax lépp ah.
Lépp.
Ma wax ko comme ni ñu koy waxee ah.
Dama ne la yow xam nga ma nag, yaa ma jur.
Ahmed Aïdara. Sama buntu kër la doon ñëw. Lépp dafa am ay seede nag. Am na ay photo, am na ay témoins. Ahmed Aïdara, sama mouvement Dëggal Suñu Bopp, lépp lu ñu mës a def, bale mbedd mi, bale école bi, bale jàkka ji, bale tali bi, defar tali bi, lépp day ñëw. Grand, jàppale ma, grand, lii, parce que depuis moom le début, pour moom man loolu may def, dama am ay ambition bëgg a nekk dara Géejawaay. Heure bu ñu toogee, ma ne ko: yow xam nga maire par force yi kan la jógee? Man Assane Diouf. Man maa ne ko dañ lay def maire par force, ne kële Aline Sall, yow xaw ma kañ la sa mag di tëgg élection, waaye bis bu tëggee élection, yow dootoo fi nekk maire. Lépp a ngi ci vaar bi. Takk sama dàll, ànd ak sama mouvement, di ànd ak xale yi. Xoolal campagne, ñaari campagne nag, parce que man côté wàllu laa nekkoon, moom mu nekk côté Yewwi, mais terewul damay dem Pikine campagne, ñëw Géejawaay campagne. Te bu fekkee ne Pikine ak Géejawaay dafa am campagne, damay bàyyi Pikine man ñëw Géejawaay, parce que dama ne Géejawaay, xam nga, moo gën a néew doole. Ahmed amul yenn nit yu ko jàppale comme côté activiste, parce que ñu bari gëmuñu ko woon. Man nekk ci, nekk ci, nekk ci Adamo, nekk ci dajalaatu. Xam nga li ma la wax ak Malick Gakou bi, damay tudd turam chaque jour. Moom Malick Gakou mu may woo: jàppaleel booy bi, defal lii, ba ne ma da ngay dugg ci liste bi. Même poste député am su ma ko soxla woon du ko jël, parce que Gakou wax na bay bëgg a dee. Ma ne ko bàyyi leen ñu dem rek. Mi ngi may dégg. Premier défaut bi mu njëkk a def mooy ñun amul, yow seetaan nga actualité, amul lu ñu waxul Alioune Sall.
Waaw, dëgg la.
Ñu jox la maire bi une semaine, nga taxaw ne ko: Alioune Sall, le grand maire, maa ngi lay jéggalu publiquement.
Loolu dëgg la.
Loolu ay fen la. Kon li nga doon wax yépp ay fen la. Audio bi ma ko bàyyil ba léegi mi ngi ak man. Dama enregistré li mu wax, yónnee ko ko ba pare, bàyyil ko audio ba pare, woo ko, mu ne ma: grand, baal ma àq. Fen rek, fen rek. Malick Gakou bii mu àndal, billahi wallahi wa taalaahi, gëmu ko, alal dong la ko toppee, alal kese, alal kese. Parce que maa toog, mu ne ma man naka lañ may fale directeur de campagne, may campagne. Dëgg gi rek laay wax de. Te li tax may wax dëgg gi lenn kese la, dafa am ay booyam elie moom na mu doon def, wàcce boppam ñëw ci man ne ma: grand, jéggal ma, mu def ko. Mais day wër di wax ay booyam toog seen grand place def vidéo ne Assane Diouf da doon ñaan maire xaalis, maire mayu ko xaalis, moo tax mu génn di
Loolu daa ñaaw, loolu daa ñaaw.
Adamo, man liggéeykat laa, man dama am métier.
Jàmbaar nga de.
Liggéeykat laa.
Mais gars yi gis nañ ni nga fi defoon école ba ban ko fa
Non, looloo gën a tuuti. Man liggéeykat laa, man liggéeykat laa. Man xoolal, du ma man bokkuma ak ñiy wane lii laa def, lee laa def, mais ñi ma dëkkal sama koñ wala ñi ma dëkkal te ñu xam ma, kenn du ci génn ne Assane Diouf nangam ak nangam, parce que damay xëy di liggéey su booba ngoon. Bu ma yeewoo tëni laay sol su booba ngoon di liggéey. Boo ma yóbboo ci oto yi mécanique ma liggéey, boo ma yóbboo tôlier ma liggéey, boo ma yóbboo maçon ma liggéey, boo ma peinture loo ma peinture, loo ma def loo lu góor di def, danaa fa taxaw defandoo ko ak góor ñi ba mu jeex. Ahmed Aïdara warul nangu ay booyam taxaw di wax ne Assane Diouf nangam, parce que man maa àndoon ak moom ñuy wër di ñaan pour campagne bi. Ba pare kenn musumaa jox un franc ci campagne. Maay jënd sama essence, maay wàcc liggéey, yor sama xaalis jënd essence ba moom mu am problème mu essence. Ñu toog fii, Mor Diaw mi ngi dégg, xoolal mu naan Mor Diaw, Mor Diaw, man munuma woo grand bi parce que dama dem ba am kersa nangam nangam, ma génne sama xaalis jox ko moom, ne ko nañ jënd essence. Mu ne kon ah, nañ dem, grand merci. Ñu dénk la Géejawaay, defu fi dara, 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 zéro Adamo, zéro. Lépp lu fi nekk wala mooy li fi Alioune Sall bàyyi woon. Lii muy def nii, ñu naan Ahmed Aïdara moo taal lamp yi, moo teg pavage yi. Non, projet Béthio Thioune Canada, waa Géejawaay ñoo may seede.
Aline Sall moo ko fi teg. Canada, police Guédiawaye, Souleymane Baal deux voies boobu sax munu koo laal, munu koo laal, munu ci dara. Bale mbedd yi sax da koy të. Te li gën a garaaw, dañ ko tabaxal palais, palais. Isa gis nga, mës nga gis mairie Guédiawaye bu bees bi? Xam nga lu fa manqué am Adamo? Nga xam ne yow moomu nga xam ne doo dara, buñ la ko joxoon, xoolal suba nga teg ci ay giri, wutal ko bunt. Dañ ko tabax palais, lañ tabax la Aline Sall tabax Guédiawaye palais, def ko mairie, tabax maison des femmes, mu des ay giri kese ak bunt. Ba mu toogee ba léegi 2 ans, munu faa teg giri, munu faa teg bunt.
Kon amul giri, amul buntu ba tey nii.
Parce que yonenti Yàlla Muhammad, kooku man lan la may may? Man lan la may may?
Dara.
Stade bi, booy bi yor stade bi dafa dem bay wër di clamé parce que lu stade bi liggéey, mu ne ko indil ma ko sama kër wala fekk ma sama bureau wala nangam. Loolu gestion la. Wala bi booy bi defee vidéo boobu, xoolal, Yàllaa la dimbali ñu def live bi. Bi booy bi defee vidéo wax loolu, dama def benn vidéo, mais dafa tombeek jour boobu ñu coupé internet bi. Boo demee sama page di nga ko gis, maa ngi sol Lacoste bu jaune. Ma def vidéo ne leen dinaa génn, te bu ma génnee, wallahi seen maire dinaa ko futti def ko taatu neen. Far Yàlla def nga woo ma ne ma: "Père, xam nga gars yi ñooy laaj pour ñu def live actualité nangam nangam." Moo tax lépp yaa ko Lépp lu ma doon liggéey, xam nga man ban fierté laa am ci li ma doon xeex.
Gars yi ñoo koy laaj.
Soxlawuma ci kër, soxlawuma ci oto, soxlawuma ci dara, mais defar naa benn Adamo mu mën a taxaw di dal seen kaw, di leen wax dëgg. Ak ay Junni junni doomu aadama.
Yaa ma defar de.
Wala Xale yooyu di saaga, xale yi may saaga, xam nga seen kilifa lan la ma wax bi ma ko jëkkee gis, Ousmane Sonko?
Bëri na.
Barke Mouhamed, daf ma ne: "Grand, man mii danga ma jox benn espoir boo xamante ni moom laay liggéeyee." Muy li ma bëgg a wax, su ma ko waree wax ni Assane Diouf daan def laay def, toog jàkkaarloog sama téléphone, télé ci poos, wax li may wax. Barki Sëñ Touba, li may wax am na seede, parce que Xadija
Yow, mais yow yaa tax Sénégal mel ni yow. Képp ku taxaw ci réseaux yi ba am looy xaas ci démocratie wala ku ko ñemee wax ci réew mi, Yàlla ak yow a tax.
Ñoom bu fekkee ki ñuy défendre moom moo ma wax loolu, ñoom bu ñu toogee di ma saaga du ma naqari. Ba pare plateforme yi ñuy utiliser yëpp, fenkat yëpp, plateforme yi ñuy utiliser ci Assane Diouf la, Assane Diouf.
Dëgg la de, loolu moom dëgg la.
Ñëpp Assane Diouf la.
Dëgg la de.
Pastef lépp, bu ma doon politicien heure bii, Ousmane Sonko sama mbindaan lay nekk, mais Yàlla moo ko may lim ko may parce que politicien la.
Dégg ngeen loolu? Dégg ngeen li sama papa wax? Papa, waxaatal loolu.
Bu ma doon politicien laa la wax, heure bii nii, bu ma doon politicien, billahi wallahi wa taalaahi, Ousmane Sonko sama mbindaan lay nekk man, di ma baleel, di ma raxasal, parce que li ma njëkk a téye ba ñëpp di wax Assane Diouf président Assane Diouf, xam nga li ma la wax, ma wàcc Sénégal, nit ñi dem taxaw aéroport di xaal. Xoolal, bu ma ko defoon comme ni mu ko defee moom. Adamo, nañ waxante dëgg.
Non, non, papa, wax nga dëgg.
Ba pare ñi ko topp ñëpp, ñi ko topp ñëpp, limal, limal ku la neex, ñi ko topp ñëpp nekk ci réseaux sociaux yi di wax, koo ci lim ma wax la suñu jaar-jaar.
Mais déglu ma.
Ba mu des gone yu ndaw ñi doog a judd di saagawaate moom.
Dafa am ñenn dafa am ñenn si Dafa am ñenn si ñoom moom duma leen lim parce que seen liggéey mooy saaga Serigne Touba, saaga Alaaji Malick. Ñooñu moom boolewuma leen ci affaire sax Sonko. Mais yeneen boo
Xam nga benn affaire dafa am.
Waaw.
Daf ci am benn dooméram bu nekk Amérique boo xamante ni dégg naa la benn yoon nga wax ci moom.
Mooy kii nu mu tuddee sax, damay fàtte tur bi, mooy Tunkara doomu xaram ji.
Jeex na, yaa tudd turam.
Maa ko tudd.
Dooméram boobu démb rek, démb rek. Adamo, xaaral, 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 xaaral ma may la.
Ku téegal ndeyam bi ngi noonu, muy Ousmane Tunkara.
Xaaral ma may
Taal réew Léegi Ousmane nag, xam nga la laa bëgg nga def comme comme Père Assane bii, nga jéem a dagg bee ñëw Sénégal xeex démocrate.
Xaaral ma may la tuuti rek. Man man du ma man du am benn
Defal loolu ngir Yàlla, Sénégal am jàmm. Ousmane Tounkara, bu dee yaa ngi may dégg.
Man du ma dooméram. Xaaral, xoolal, xoolal vidéo bi ma lay tegal. Damay waat balaa ma ko, billahi wallahi wa taalaahi, moog ñi mu àndaloon ñëpp, li ñuy wax yëpp ay duul la. Te boo ko seetaanee yow di nga xam ne kii da doon duul parce que nekkul sax en l'aise, nekkul sax en l'aise. Seetaanal, xaaral, xoolal.
Happiness. Just to let you know, fii la ñuy jógee léegi ci congrès bi.
Waaw, ñu Sénat.
Voilà, ci Sénat bi, dama juum sax li mu ok taxaw
Signe bi, signe bi. Voilà, donc boo leen xoolee De relations internationales. Sénégal Kadin def na sax, defe naa tweet bi di ngeen ko gis boo leen ko xoolee, exiger na pour Macky Sall jël datu élection. Voilà, donc fii la ñu ñëw.
Ñoo ngi fii, fii la ñu recevoir.
Voilà, ñëwal Malick, parce que ñële de xam nga.
Jege si. Fii la ñu recevoir woon. Comprendre nga, sénateur.
Kadin.
Kadin moom moo ñu jëloon pour ñu def.
Ak sama lieutenant ya, colonel Malang Gassama ak suñu xarit yu baax.
Ok, allo.
Voilà, donc de toute façon après xam naa rek, incha Allahu rabbi, dinañu gën a ñëwaat ak yéen ci waxtaan bi ci kanam. Voilà, dañu leen doon wan rek ne ñëw nañ fi. Ok.
Happiness. Just to let you know.
Waaw, moom mu ne fan la ñëwoon ni?
Billahi wallahi wa taalaahi, xam nga fi ñu demoon fan la?
Waaw.
Mooy Sénat bu Amérique. Ci bunt bi la ñu yem, ci bunt bi dugguñu ba léegi. Billahi wallahi wa taalaahi, doom dañuy duul.
Naan buntu baa ngi nii man, mais seen manipulation yi waa Pastef yi mënuñu ko bàyyi.
Gisuñu kenn, billahi day duul. Léegi man loolu mooy sama problème ci ñoo xamante ni dañu ne man Ousmane Sonko, xam nga lu ma séq ak Ousmane Sonko, ah Adamo?
Non, yéen moom fekk ngeen lu bari, ndax man Ousmane Sonko ku la faa la, man xaw ma lu tax ñii yab la, mais Ousmane Sonko moom yabu la.
Déglul rek, déglul ba ma daaneel rek, déglul. Yonenti Yàlla Muhammad laa la waatal, ah, espoir bi Sénégalais yi am ci moom, man sama yoon ci lenn. Man Sénégal, xam nga léegi nii wax naa la ko, nee naa la Sénégal laa gëm. Te boo sondee, boo defee sondage u Sénégal, 85, 95% wu Sénégalais yi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Kooku ñoom ñoo ko bëggal seen bopp. Man Sénégal laa bëgg, comprendre nga li ma la? Voilà, bàyyee naa leen ak Ousmane Sonko comme niñ ko bëggee. Li ñu bëgg ci moom, moom laa bëgg ci moom. Mais li ci ëpp yàq deru nit ñi chaque jour, li ci ëpp importance mooy xeexal Ousmane Sonko ba mu génn kaso bi, ñu continuer suñu liggéey, parce que ñoom Ousmane Sonko dem kaso.
Waaw, loolu mu dëgg la.
Ñu génnee di saaga ay Barthélemy Dias, di wax du ay leader, di saaga Khalifa Sall. Xoolal Ndakaaru banque loxoom la ñu ñàkk xeex bi, Ousmane Sonko dem kaso. Te loolu moo ma gën a naqari ci sama combat dundu gi yëpp, looloo ma ci gën a naqari, parce que Ousmane nit ku baax la, ak luñ ko mën a waxal, nit ku baax la, nit ku am ay valeur la, ku jullite la, jàng alxuraan. Xam nga li ma la, ku neex a jubbanti, même bu dëngalee sax neex naa jubbanti.
Dégg ngeen loolu.
Ñun loolu la ñuy def Sénégal, ñëppay ànd. Moo tax ñu ne projet benn nit du ko taxawal de. Projet ay doomu aadama la. Adamo ci la bokk. Adamo mën na ñëw ci projet bi, xolal ba pare nekk ci biir ñi yor projet bi di leen jubbanti comme ni ngay def yow. Bàyyi leen lii, yéen waa Pastef nangam, bàyyi leen duul yi, bàyyi leen nangam. Léegi boo ko waxee ci ku bokk Pastef rek, ñu ne kii daf ñu contre, saaga la tey, te ñoom ñu xam ne ñoom ay fenkat ñoo leen wër. Te kenn ëpp ma doole ci projet bi, mais du fond de commerce pour man doom. Loolu moom na la na dal sa xel.